Salaamaaleykum sunu mbokku internet yi ñuy topp. Tey nag, ni ngeen ko gisee, ñi ngi file ci commune bu Ngogom. Ki la di maire bu yees bi, ginnaaw bi ñu ko falee lu yàggul dara, tey nag muy dalal ay gan yu jógee Amérique. Lépp rek ngir ñu ñëw lëkkaloog dëkk bi ngir jàppale leen ba dëkk bi mën a jëm ca kanam. Rawatina nag jàppale ñi fi yeewoo, moo xam góor, jigéen, mag ak ndaw, ba ñu mën a am ci lu ñu jàpp. Jamono ji la nag ñuy wax ak yéen, ñi le rek di gan ñi yegsi nañ. Jamono ji ñi ngi nii ci buntu mairie bu Ngogom di saafonte ki nga xam ne rek moom mooy jaraafi dëkk bi di Pape Momar Ngom. Xam naa kon du ñu def lu rek bàyyi leen, su ko defee ngeen mën a teewlu li fay tukkee.
Parking mon amour.
Kon gannaaw ba leen maire bi dalalee file ci Ngogom, kon li ñuy def rek mooy daal di ànd ak ñoom dugg ci dëkk bi. Su ko defee ñoom ñi nag li ñu fas yéene def mooy visiter yenn ci ay barab yu am solo yu nekk file ci biir commune bu Ngogom. Jamono jile nag, ni ngeen ko gisee, départ nañ, dugg nañ fi nga xam ne rek moom mooy Bambey Séeréer, fas yéene dem CNRA, fas yéene visiter ay barab yu am solo. Bu ñu fa jógee ak yeneen ak yeneen yoo xam ne tey jile fas yéene nañ koo visiter file ci biir commune bu Ngogom. Kon du ñu def lu rek daal di ànd ak ñoom, su ko defee ñu teewlu voyage bi nga xam ne jamono ji ñi ngi koy amal.
Avec, bien sûr, les autorités locales. Actuellement, on travaille beaucoup.
Kon ni ñu leen ko waxee woon, jamono ji nag yegsi nañ, ñi ngi file ci CNRA bu Bambey. Ki yëkkati kàddu ni sax mooy kilifa gi di directeur bi nga xam ne moo jiite CNRA bi. Kon ñu àndandoo teewlu ko.
Et on donne des terres aux producteurs pour exploiter, tout en gardant la qualité de ces sols-là. C'est ce qui était important et pouvoir bénéficier également de ce qu'on est en train de faire. Parce que nous croyons que ce qui se fait de bien doit diffuser à partir de là pour aller. Parce que si vous sortez ici, ceux qui sont à Bambey Sérère utilisent plus les technologies, plus que vous rentrez à l'intérieur. Et donc les performances en termes de rendement également suivent. Just, yeah, I was at the new I wanted to say you are, everybody is welcome at the Agronomic Research Center. These are the mother of the African research, cutting I mean, research has started here. And that was ready to provide home
Ba ñu dégloo kile di directeur u CNRA bi ba noppi, kon du ñu def lu rek daal di teewlu ki nga xam ne moom mooy Pape Momar Ngom mi dalal ay ganam tey, di maire bu Ngogom. Kon ñu teewlu ko.
After our meeting, we'll see also how to implement something here. Okay? So we can go for the visit.
Okay, let me just take a picture so I can do my report as well.
Yeah, can give to some.
If I get it, yeah, if I
Parce que centre bu mel nii, bu toll nii, nekk fii si Bambey.
Nii ñu leen ko waxee woon, kon gis ngeen ko, kon ñu ngi file ci village artisanat bu Ndem Maysa. Kon gis ngeen ko, ki lee di maire bi sànq, yéen a ngi koy gis ak équipe bi nga xam ni moom la àndal jamono ji, muy équipe municipale bi, muy gan ñi nga xam ni tey jii ñi ngi ñëw tey file ci Ngogom ngir di fi amal ay visite. Xam naa bu ñu jógee fii, étape bu mujj bi rek moo ci des. Kon incha Allahu rabbi, fa la ñuy fas yéene jëm.
3,000 like this. 600. 3,600. Yes. None.
You have to take it. We are office. So we have to take it. If you don't do something in this project, it's okay. Or we create a new
Kon mbokk yi, fii moo fas yéene nekk barab bu mujj biñ doon visité tey file ci commune bu Ngogom. Noonu ngeen ko gisee woon, kon tey jii ñu leen ko doon toppal fa ñu déparé ba fi ñu yegsi nii. Fépp rek dara wumpu leen ci, moo xam fa ñu ko commencé di buntu mairie bu Ngogom, jaar Bambey Séeréer, jaar Sénéra, ba jaar village artisanat bu Ndem Maysa, ba ji ñu yegsi fii. Loolu lépp rek dara umpu leen ci tey. Gis ngeen ko tey ni mu demee nii, muy voyage bu am solo boo xam ne tey jii ñi lee di waa Albukan Group, tey jii di ay gan yu jóge file ba Amérique, ñëwoon nañ tey file ci commune bu Ngogom ngir rek saafonteeg waa dëkk bi, waaye tamit xool ana rek la ñuy def ba dëkk bi gën a jëm ca kanam, waaye tamit fexe ba indi fi ay projet yu dañu koy jagleel waa dëkk bi ba mën a jàppale ñi fi yeewoo, moo xam mag, ndaw, góor ak jigéen, lépp rek ngir fas yéene leen cee jàppale ba ñu amum xëy. Noonu ñu leen ko waxee. Kon mu nekkoon voyage bu am solo boo xam ne yéen a nga ko doon ànd ak ñun, waaye tamit di ko ànd ak gan ñi la ñu àndal, waaye tamit ki nga xam ne rek moom mooy jaraafi dëkk bu yees bi di Pape Momar Ngom. Kon ñu leen di jox dig daje incha Allahu rabbi, di leen jaajëfal. Jërë ngeen jëf ci topp bi ngeen ñu doon topp.